Benn garab bu naan acacia mellifera, ndax bare na ñuy am tool ay hectares, jur guy ruur yàq seen ay tool wala nit ñi ñëw yàq seen tool. Donc kii garab la boo xam ni ñoo ngi koy tuddee acacia mellifera. Donc ku am tool mën nga ko clôturer acacia mellifera bi, dana tax au moins tool bi am sécurité, ndax garab la boo xam ne dafa am dég comme déggu werak, dég yi duñu lonk, jaan sax su fi naree dugg acacia bi mën na ko jàpp. Donc muy loo xam ne du ñu bëgg au moins baykat yi dans la vallée du fleuve ñu mën fexe ba seen ay hectares yi ñu yor, muy toolu ceeb, muy ay verger sax, mën nañ délimiter fexe ba mu am bunt yoo xam ne acacia mellifera bi da nga koy taaye. Su la neexee taaye ko ba mu àgg autour de 2 mètres. Maintenant ci booru ñag bi nga koy taaye ba nga xam ne macha Allah du law, parce que moom garab la boo xam ne soo ko bàyyee te taayewuloo ko day law ba occuper espace bi nga waroon bay, wala mu occuper yoon yi nga xam ni donc c'est des pistes de production pour donc mën a évacuer lépp li nga xam ne ñor na ci tool. Puis aussi ñoo ngi leen di présenter donc benn variété pataas bi nga xam ni sama benn xarit ku naan Amadou Guèye moom moo ma ko joxoon, muy pataas bi nga xam dafa xonq, pataas bi dafa xonq coy macha Allah, muy patate bi nga xam ni donc ñoo ngi ci veillu nawet. Donc on est aujourd'hui le 2 août, donc mois d'août soo amee pataas bi suñ demee ba mu jur, su nawet bi passé presque man maay ravitailler ñi nekk ci bàqu Dagana wala yeneen dëkk yi. Suñu bëggee bay variété patate bi dinañ mën am ay tubercules yoo xam ni donc am jiw, parce que déjà mii nii di law, dinañ mën am lawtan bi nga xam ni au moins waa tool yi dinaa leen mën jox semence su pataas bi nga xam ni vraiment macha Allah tubaab yeeg yëpp duñ ko bëgg. Mën nañ ci defar caagri pataas, cere pataas ak araw fonde pataas bi ma présenté woon donc ci forum di Waalo ba le premier ministre ak Amadou Makhtar Cissé apprécier vraiment pataas bi nga xam ni au moins ñoo ngi ko transformé te suñu jigéen ñi xale yi war a mën a au moins liggéey ci. Aussi ñoo ngi leen di présenté benn variété limon bi nga xam ni ñoo ngi koy wax lim tayti, muy limon bi nga xam ni macha Allah ay doom yu dijj lay joxe. Limon bi sama benn collègue Djibi Ndiaye, donc muy un enseignant, ndax ñoo nekkaloon école Argo Dioum, donc di defandoo le PFE, l'éducation environnementale, muy koo xam ni moom dafa judd rek gis ay waajuram di bay. Donc moom ma jox lim tayti bi ñu jiw ko pour mën ci def ay sirop citron, mën ci defar ay jus de citron. Donc sirop citron yi may yóbbu ci forum yi ak jus de citron yi ci variété limon bi laa ko jëlee. Donc gis ngeen par exemple lii mën naa sax ñu dagg ko, soo ko daggee maintenant wàññi feuilles yi dugal ko ci bouteille, mën na amaat yeneen racines yoo xam ni di nga mën a am yeneen variété limon yoo xam ni ci limon bi nga koy jëlee. Donc yooyu yëpp di ay techniques yoo xam ni dinañ ko jàngal xale yi pour xool nan la ñuy démultiplier variété bi ba au moins verger bi ñu mën a ba assez de citron ji. Aussi ñoo ngi leen di présenter benn variété goyave bu ñu naan guyaabu géej. Donc kii ISRA bu Saint-Louis laa ko jëlee woon. Donc goyave bi macha Allah doom yaa ngi ni gis ngeen juróon na ba rak mi ngi juraat, day enchaîner. Donc jus yi may defar bisaab, léeg-léeg ma defar bisaab ak goyave, léeg-léeg ma def cocktail goyave, léeg-léeg ma def jus mango. Donc yii yëpp ay variété fruits la, parce que fii verger la bi nga xam ni donc agroforesterie lañ def, dinañ def maraîchage en même temps dinañ def donc ay garab. Donc ñu mën leen présenter genre xeetu garab yi nga xam ni jus lépp luñ ci bëgg a def dinañ ko ci def. Ñam bi ji itam gis ngeen xale yaa ngi ko jiw. On est aujourd'hui, comme ni mu leen ko waxee rek, le 2 août. Donc variété bu président joxe woon pour ñu béy ci nawet bi, comme que ñun du ñuy irriguer, système d'irrigation la ñu am, on avait anticipé jéem xool mboq mi nan la mën xale yi def ko donc ba mu mën a doon loo xam ne suñu toolu jéer yi su demee ba nawet am ñu mën au moins jël mboq mi doo jiyee. Donc avant nawetu Dagana di commencé, ñun déjà jiw nañ mboq boo xam ni macha Allah dans un mois mboq mi dana mën am. Donc gub yaa ngi nii di commencé di génn. Ñu leen di présenter benn variété mango boo xam ne maa ngi ko importé Casamance, parce que man sama premier poste c'est la Casamance. Donc mango ji moom lañ naan kent. Kent bi macha Allah dana jur ay doom yu rëy su nawet jotee, mooy mango bu xaw bi xonq nga xam ne Dakar soo demee c'est une mangue qui se vend très cher.
Donc jus am noonu la neexee, jus am noonu la taaroo rafet, parce que déjà chair bi dafa nooy ba au moins mën nañ ko démultiplier, parce que ren ji donc may naa ci njoon, ndax déjà madame Mimran dafa créer benn fondation pour jàppale les travailleurs de la compagnie sucrière. Ku ci retraité mel na man, mën nga am sa verger, ñu accompagner la, defal la ay mango, parce que am na mango yoo xam ne dinaa leen ko woon léegi. Ñoom ñoo ma ko mayoon sax bu ñuy ñëw di wut ci fii ay greffon ci sama mango bi pour mën greffer yenn verger yoo xam ni employé compagnie sucrière am nañ ko dans la commune de Dagana. Na variété mbante, parce que man damay defar ay médicaments à partir des plantes, lu naan la santé par les plantes. Donc nebedaay dama koy bay, donc damay bay mbante, damay bay aloe vera, damay bay citronnelle, donc ak ngun-ngun ak naana. Mbante bi macha Allah, gis ngeen mi ngi nii di jur. Mbante bi bare na ñoo xam ni su ñuy demee ba am insuffisance sexuelle wala ñu am problème d'infection, du ni soo gasee reen wi, soo amee ñetti reenu mbante nga defar sat ko ba mu baax, nga def ko ci bidon Evian, naan kaas suba, kaas midi, kaas ngoon, fekk nga accompagner kaak donc curi. Donc curi defe naa ni képp ku dëkk bokkal xam nga donc curi mooy itam ay feuilles moom la ñuy jël écraser ko, donc di ko def sunguf di naanaale donc reen yi nga xam ne duñ ko def ci bouteille. Donc loolu aussi baax na ci góor gi nga xam dafa am insuffisance donc sexuelle. Présenté aussi benn variété grenade bi nga xam ne le secteur forestier donc te Dagana, le capitaine Diop moo ma joxoon donc grenade bi ak nebedaay yi, ñoom laa jiwandoo. Grenade bi presque y a une vingtaine de pieds ci biir tool bi, moom itam duñ ciy def jus grenadine. Donc grenadine yi ngeen di gis muy boisson dans les usines, ñun duñu koy defar. Soxna si da koy booleeg des fois bisaab donc bu xonq, mu am saveuru grenade, donc ñu ci def ay cocktail. Donc banana bi aussi sama jarbaat Maodo Falka moo ko jëlee woon donc Tambacounda, donc muy bananeraie boo xam ni ñoo ngi ni commencé un mini bananeraie ci biir verger bi pour au moins su demee ba am ay rejet ñu mën développer banana bi donc ci biir tool bi. Donc fii salade saa ngi ni commencé di lever, donc salade bi la woon pour gàmmu gaaya. Donc Badaga na leen le maître d'œuvre mooy magu xale yi, donc moo géré verger bi. Donc bi gis ngeen ñoo ngi nii. Tamaate ji aussi donc mi ngi fleurir, muy tamaate boo xam ni tomate hybride la. Donc on est le 2 août, nga mën am tamaate joo xam mi ngi nii di fleurir. Donc c'est une tomate de table bi nga xam ni au moins dinañ ko mën booleeg salade bi, salade hybride. Donc voilà fii la. Donc salade bi dañ na Bada dana mën au moins reprendre donc salade yi, donc parce que culture associée la ko defoon. Gis ngeen mboq yaa ngi nii, navet yi aussi mi ngi woon ci rebord bi. Donc yii ay navet la yoo xam ni mois d'août nga am déjà ay légumes, commencé am ay mboq yoo xam ne maam Yàlla tawagul, mais su tawee rek au moins fekk mboq mi nekk ci rebordu plan yi, di nga mën am mboq moo xam ne au moins à tout moment su xale yi di defee seen ataaya wala ñu ñëw di liggéey ci jardin fi la ñuy yendu pendant l'hivernage, parce que man aussi jël naa vacances, dinaa leen mën jàppale ñu ànd donc vraiment liggéey. Donc voilà, donc vue d'ensemble verger bi, macha Allah, xale yi di xale yu jàmbaare. Donc fajar li ñuy yeewu ñëw balaa muy naaj wi di tàng ñu liggéey li ñuy liggéey.
Liggéey bu soo na mu ko taxaw dëgër rek. Yow nga ñëw rek ñu ngi liggéeyal leen mu rafet.
Liggéey te may wut.
Xool tomate yi nga ma joxoon yëpp mi ngi si bool yëpp mi ngi def.
Ngi def. Ana moom Maodo ñëwul nii jël tàndarma bi.